Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi ala nicmati alislam, wassalatu wassalamu ala man bu'itha bi diini alislam, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, fa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a àggale koor gi jàmm. Ñu dellu suñu jotaayu 12eel bi ci ndogu li. Bu ko defee, tey tomb bi ñu bëgg a jàppalante suñu biir rek mooy àggale yenn bunt ci bunt yi nga xamante ni day waxtaane béréb yi nga xamante ni fay nangu ñaan. Xam nga, béréb yi nangu ñaan, léeg-léeg mu nekk ci place bi nga nekk, mel ni Makkatal Mukarrama, léeg-léeg mu nekk ci jaamu Yàlla gi, mu nekk ci biiru jaamu Yàlla, léeg-léeg mu nekk ci jamono ji, léeg-léeg mu nekk ci situation nit ki. Bii nag tey mooy nit ki bu demee ba sujjóot, boo julli ba ca sujjóot ba nga sujjóot foofu noonu, béréb la boo xamante ni béréb nangu ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon nit ki fi muy gën a jegee boroomam mooy bu sujjóotee, da ngeen fa bari lu ngeen di ñaan. Kon nit ki nga xamante ni mi ngi julli di sujjóot, rawatina ci biir koor gi, foofu yu bari dafa daje. Bokk na ca ku woor gu mu woor, nekk yu nekk biir julli gi, ak sujjóot gi mu sujjóot jege suñu Borom subhanahu wa taala di ñaan. Kon foofu bërëb la boo xamante ne bërëb ñaan koy la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bokk na ci lim daan ñaan ci bu sujjóotee: Allahumma ighfir li dunubi kullahu, diqqahu wa jillahu, sirrahu wa alaniyatahu, awwalahu wa axira. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu mag yeeg yu ndaw yi, yi fes yeeg yi nëbbu yi yépp, maa ngi lay ñaan nga jégal ma ko, yow saa Borom. Kon suñu sujootee nañu bari lu ñu ñaan, ndax Yonent bi saa sallam nee na woon: wa amma rukuu fa azimu fihi rabb, wa amma sujud fa aksiru fihi min addu'a, fa xaaminun an yustajaba lakum. Bu ngeen rukoowee, na ngeen màggal seen Boroom. Moo tax ku rukoo day wax subhaana rabbil azim, ku sujoot mu wax subhaana rabbil aala, am ñu ci doole allahumma ighfir li, Yàlla, Yàlla ma jéggal. Mu ni kon na ngeen màggal seen Borom ci rukoo bi, bu ngeen sujootee ngeen bari lu ngeen di ñaan, ndax mën naa am Yàlla leen nangul. Kon foofu la ñuy taxaw ba beneen yoon. Wa aksir zikrahu fi l ardi daban li tuzkara fi lsamai ida dakarta. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.